ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء.
Asalaamaaleykum ñi nga xam ne ñoo topp seen émission Chifaay, ñu ànd ceeg tey ki nga xam ne mooy Mame Balla Ndiaye. Mame Balla Ndiaye mi nga xam ne ñëpp ko xam Sénégal, yàgg nañ ko gis ci télévision yi, yàgg nañ ko gis muy faj di saafara jàngoro sénégalais yi, maanaam ni koo xam ni ku mën métier am jàng ko ba mokkal ko nag ci waajuram bu góor, mu sol ko xam-xam bi, mu nekk koo xam ni làmbatuwul. Tey nag moom la ñu dalal tey seen émission Chifaay, ndara ànd ak moom nag ci ay simili. Sëñ Mame Balla Ndiaye, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, sant baax sëñ Cheikh Gueye nag it ñu ngi lay ziar baax incha allah. Man sëñ Mame Balla Ndiaye maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal tey sàkku seen ngeen di ñaanal, tey ñaanal suñu waajur sëñ Alassane Ndiaye góor yàlla bu yàgg fi lool te wér incha allah.
Sëñ Mame Balla Ndiaye mu nekk koo xam ne sénégalais yi ku ñu xamoon la, ñu yàgg ko gis ci télévision yi, gis ko ci plateau bu ne muy wax loo xam du dañ, sénégalais yu ba di ko seede. Ñu toog ay fan yu néew te yàgg lool gisuñu la, lan moo ko waral?
Waaw, li ko waraloon nag mooy toogoon rek, nekkoon sama ruq tàgg itam emploi de temps bi xat lool, maanaam di faral di bàggante Mbuur, Saly ak Ndar ak Touba. Waaye émission yi nag dem ba askan wi ak ñu bëri di ko laajaat ak di gëstu, di wëraat, di sonnaat lool, ñii di ñëw comme ni ñu daan ñëwee. Ñu ne comme nag dañ ko doon def te ak jaamu yàlla desee am, buñ ko bàyyi nañ ko continuer. Ñu am si itam ndigal nag suñu waajur, ndax ñu lépp lu ñuy def rek dañ koy def si ndigal. Moo tax ñu ñëwaat ngir fas yéene incha allah rabbi gunge leen ak di leen jàppale incha allah suñu xam-xam si kàttanu suñu borom incha allah.
Am na ñu bëri ñuy wax ni Mame Balla Ndiaye dafa demoon ngir sàkkuwaat yokkaat xam-xamam ginnaaw bi nga xam li fi nekkoon maanaam mi ngi doon satisfait sénégalais yi, waaye nag bëggoon a yokk ngir maanaam gën a bégal ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo.
Waaw, loolu dëgg gu wér la, ndaxte fi ñu fi duggul bëriwul, fi ñu demutoon tam doon nañ fa dem ngir yokk xam-xam bi, ndax ñun saa su nekk dañuy gëstoo ko jàng. Waaye nit ku nekk gëm naa kuy gëstu xam-xam war na fu mu toll ren déwén mu weesu ko. Maanaam sëñ Mame Balla Ndiaye bu njëkk ba ak bii maanaam benn waaye xam-xam bi macha allah yokkoon. Loolu nag ñu ngi si sant bu baax a baax incha allah, incha allah.
Waaw, léegi nag comme que da nga ñëwaat maanaam ci ngir saafara jàngoro sénégalais yi. Maanaam tey nan nga ñëwee, nan nga ñuy expliquer Mame Balla Ndiaye, ban Mame Balla Ndiaye mu ñëw tey?
Waaw, Mame Balla moom sëñ Alassane Ndiaye góor yàlla bi ñu xam nekk Jaxaay am face marine française, faral di nekk Saly itam Jaksaaw ak Ndar Bango ak Touba Madiana. Maanaam Mame Balla boobu moo ñëw di Mame Balla taalibe sëñ Farlu, ñu ngir fas yéene indi waxtaan ak xam-xam boo xam ne dina amal askan wi jëriñ bu baax a baax incha allah.
Waaw, fi ñu tàmbalee baax na ci ndax sénégalais yi mën a rafraîchir seen mémoire, fàttaliku Mame Balla Ndiaye. Léegi nag duñ dem lul ci jàngoro yi nga xam ne moom ngay faj, ñaan yi nga xam ne moom ngay faral di def, te sénégalais yu bëri ko képp ku ko séqal mën na seede ni que gis na satisfaction ci li nga defal. Tey buñ tàmbalee tey ci ndoxum siti, mu nekk loo xam ni maanaam ku ko miin nga, lan nga ñu ci mën a wax ci loo xam ni mën nañ teg baaraam?
Waaw, xam nga ndoxum siti ñaar la ba ñett. Dafa am ndoxum siti, ab topp, am toppum siti, am kurobët. Ndoxum siti kum dal maanaam day ne si yaramam, am na ñoo xam da leen di ñiisal ñuy jeex, maanaam seen bët yi dañ koy toxoñ muy neex, seen xarante baaraam yi di weex, loolu ndoxum siti la. Am boo xam toppum siti, mag ñi toppam sët lañ ko daan wax.
Toppam sët.
Waaw, toppam sët, maanaam ñu koy wax toppum siti. Loolu feebaru héritage lay doon, ndax nit ki ay waajuram dañ koy am mu am ko. Am na ñoo xam seen waq yi day xesan.
Maanaam da nga koy donn.
Da koy donn. Seen baaraam yi day ñuul, day sensé. Seen bët yi day kafe. Am ñoo xam day dem ba da leen di wat. Loolu toppum siti la. Am boo xam kurobët la, muy day dem ba ndoxum siti ak toppum siti bi ne si biir yaram wi, dem ba xëjatu si mu génn di ko def ay ër wala ay taab, yaram wi di xesan, bu xesanee muy wokk, muy dagg, fu ndox mi laal beneen génn. Am ñoo xam day dem ba day yàq seen yaram bépp, mar day taal. Ndoxum siti bu ànd ak kurobët da koy def. Waaye si kàttanu si borom man sëñ Mame Balla maa ngi koy traité si 2 semaine incha allah nit ki jël ko. Su fekkee si biir yaram wi rek la yemagu ndoxum siti, day am yu muy naan. Su fekkee dafa génn day am yu muy naan di ko sangoo. Bu fekkee nag dafa dem ba defaale kurobët, day am yu muy naan, am yu muy sangoo, am yu muy diwu.
Mais ñu leeral foofu, kan ngay faj 2 semaine Mooy ku muy soog a dal wala ku mu yàgg sa yaram?
Ku mu yàgg sa yaram ak ku muy soog a dal yëpp, incha Allah si kàttanu si borom 2 semaine la ko jël. Waaye nag bu fekkee dafa dem ba génn si yaram wi, maanaam def ay taab yi muy wala mu def ay heure, day continuer di ko jël 2 semaine, garab yi jeex, mu continuer am yu mu siy diw, am yoo xam day continuer di ko sangoo.
Garab yi lan la, luy naan la wala li ñuy diwoo la?
Waa, garab yi yu ñuy naan la, waaye bu fekkee heure yi dafa génn, am nay pommade yu muy liggéey yoo xam yu ñuy diwoo la. Waaw.
Ay pommade yoo xam ni sëñ Mame Balla Ndiaye moo koy defar ci loxoom.
Waaw, ak ay saabu yoo xam maa ko liggéey, yoo xam ay shampoing da koy sangoo, am pommade yu muy diwoo, am garab yu muy naan, gamme spéciale pour ndoxum siti, waaw, incha Allah.
Kon daal Mame Balla Ndiaye, dégg ngeen li mu wax, 2 semaine ku am ndoxum siti buy soog a tàmbali wala bu korobët, maanaam bu chronique ci yaram, boo ñëwee ci 2 semaine na la faj, na la faj.
Waaw, incha Allah.
Sëñ Mame Balla Ndiaye, yàgg na la dégg ngay wax mbirum rab.
Waaw.
Ne da nga koy faj ci lu gaaw. Ndax gis nañ ndaw ñi ñu ci bëri seen col tax na rab leen dugg.
Waaw.
Mbaa ñu donn ko ci seen i mam. Tey ñu gis ñi ñu bëri am jafe-jafe ci ku leen saafaraal seen jàngoro.
Waaw, xam nga wàllu rab dafa bëri ñu muy yàpp, surtout ñu dëkk si côté ndox. Te xam nga Dakar fu mel ni Ndar ak yooyu yëpp ay dëkk ndox la. Waaye dafa doon rab ak jinne, maanaam ñu bëri dañ koy méngale, mu leen di jaaxal. Benn la, waaye dafa am lu ñu wutee. Xam nga mag ñi buñ daan wax kii rab dafa am àndaar wala rab a ko jàpp, muy am na luy koy yàqal lu ne si moom, waaye du lu màggagun. Maanaam bu ko jëfee ndeko ay sangat mu dañ. Waaye bu ñu nee jinne ko jàpp nag mooy jaaxal na leen. Waaye rab ak jinne benn la. Waaye ki tax ñuy wax rab, maanaam seen maam toroox lu tudd, si ay jinne lay nekk. Si ay arma lay nekk. Toroox moo meññ rab yu bëri. Bu fekkee jinne nag, bu fekkee wàllu rab, am na ay sam orosin, mal oyoosin, kanda yaasin, kabdu yoosin, ay xeetu jinne la, comme ni nga naan tukurool, séeréer, joola. Moo tax man sëñ Maam Balla, wàllu rab ak wàllu jinne, maanaam ñi nga xam ne moom lañ daal, bu ñu ñëwee, bala ma leen koy traiteel wala ñaanal leen si, damay xam ban façon rab la, ma doog si jug ngir tàggale kook moom. Ndax nit loo maîtriser wul, maanaam pour nga saafara ko day jafe. Waaye rabala dal rek doyul. Nit ki war na rabala dal ba noppi, rab sàngam la wala xeetu sàngam la.
Kon rab bu jàppee nit, nan xam ban rab moo mu jàpp nit kooku.
Ah, xam ma si.
War na ko mën a xam daal.
Waaw, ma Xam ma si, man dama koy xam.
Yow da ngay xam. Yow ku rab jàpp da ngay xam ban rab moo ko jàpp.
Waaw, buy jinne damay xam ban façon jinne moo ko jàpp, ndax jàppin yu du benn, yàqin yu du benn. Ni feebar yi wutee ni ñuy yàqe, rab bi ak jinne yi noonu lañu wutee nu ñuy yàpp. Waaye du nit ki daanu, am na rab bu ko jàpp si du ko wax mbërfilin, maanaam ki nga xam ne day am lu mel ni crise, buy daanu da koy yëg. Ki nga xam rab da koy jàpp mu dem ba nekk mag di tuur ndox di sawlal. Ki nga xam ne rab da koy jàpp muy dugg sa oto yi di sës nit ñi, maanaam di yëg plaisir.
Ah, loolu yëpp ay rab la.
Loolu lépp rab la.
Ah, kon rab kon emul rek ci daanu yës yi.
Non, maanaam rab bu nekk ak li muy yàqe ak li muy def loo nit ki. Waaye raba la jàpp rek mu doon loolu rek, raba la jàpp, waaw, raba la jàpp après. Maanaam raba la jàpp war na nit ki, bu fekkee man du ma wax sax mel ni damay critiquer wala dara, waaye man bu ma nee raba la jàpp, dama naan ban façon rab la. Maanaam waaw, su boobaa laa koy doog dindi, incha Allah.
D'accord, kon rab daal dafa mel ni kon am na ñoo xam da nga koy da leen da nga koy donn seen i maam mu dal leen. Am na ñoo xam dañuy dox ci mbedd mi mu dugg leen.
Waaw.
Boobu mooy jinne wala mooy rab?
Waaw, xam nga am na rab dafa nekk ñaar ba ñett. Dafa am rab boo xam ne su fekkente ne si bii maanaam dafa dab nit ki muy jinne, maanaam mën na koo solu. Am boo xam ne am na ñoo xam rab bi leen topp sax moo leen mag. Ndax waaw, ndax mën na leen a jur, ndax seeni waajur la rab bi toppoon. Wëlbati ko ñëw topp leen. Maanaam loolu lépp day am. Am boo xamante ne si bi dañ koy sànni nit ki.
Dañ koy sànni nit ki.
Waaw, nit mën na xeex ak nit ki si wàllu baatin, yebal jinne ñu faagaagal ko.
Comme genre cote daal.
Waaw, kor loolu sax ba tey.
Maanaam comme ni ñu sànnee korte daa wax.
Waaw, comme ni ñuy sànnee korte.
Waaw.
Waaw, comme ni ñuy sànnee korte. Moo tax nit ki war na xam nan la ko dalee ak fu mu ko dalee ak fu mu ko duggee, mu doog koo mën a saafara.
Léegi
Ndaxte wàllu rab dafa doon loo xam ne lu mu doon yàq day yokk ndax soluñ yi. Waaw, xam nga jigéen tey boo bu ndiggam di feeñ, ñu baal wala jumba xam, maanaam rab mën na koo dugg. Te gis nga Waaw, wala sol gu bon gi.
Mooy col gu bon gi.
Te gis nga dafa am partie yoo xam si jigéen, góor gu ko gis ak lu mu mën di def, jigéen ji mënta am doom ju ko gën. Waaw, si soo gisee wàllu télé, faiblesse sexuelle yu bëri itam, solo yi la wàcce tuba yi bañ ko takk. Mag ji bu njëkk da ngay gis ku daan waat naan sama gañ ak bàyyi, nga xam su ko xasee wax du dañ.
Dañ da am baat.
Waaw, dañ da sama goño ak baay bañ ko déggee mooy maanaam baatu olof la.
Waaw.
Léegi nag xele yëpp bëgg di bàyyi seen geño muy wadd, lu doy waar la, moo tax ay faiblesse
sexuelle. Geño bàyyi da nga ko war a fonk, dafa war a nekk lu war a fonk.
Waaw, ndaxte dafa doon lu ñu Yàlla fonkal, moo tax ñu war ko fonkal suñ bopp. Waaw.
Waaw, dama gis sànq tudd faiblesse sexuelle.
Waaw.
Dégg naa tamit ndaanaan nga ci de.
Waaw, loolu day macha Allah.
Ndaanaan nga ci de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu nag moom sama waajur sëñ Alassane Ndiaye góor Yàlla laa si sant di ko si gërëm.
Kon daal fa nga nekkoon, fa nga nekk ba léegi.
Waaw, foofu incha Allah lépp am kilifa rek, am kilifa rek. Waaw, incha Allah. Waaye ki nga xam ne kàttanam dafa wàññeeku, du mën a sëy, buy sëy tuuti day gaaw a noppi wala kàttan gi du dëgër, dafa am traitement yu muy jël 2 semaine mu dañ. Ki nga xam nag dafa judd wàllu yoom mënta sëy, kooku incha Allah dafa am lu ñu koy liggéeyal mu sangoo
Ku judduwaale yom nga wax.
Ku judd wàllu yoom mënta sëy, man sëñ Maam Balla du ma ko dindi su lu mat une heure de temps.
Mame Balla, ku judduwaale yom nga wax.
Waaw, man ki judd wàllu yoom mënta sëy. Ñu Waaw, ma dama si am ñoo xam ne ñu ngi may seetaan, am nañ avant ñu ñëw si man am nañ 50 ans, 60 ans maanaam.
Góor mënul dara. Mame Balla, ma laajee la question bi, da nga ne ku juddu te wàccaalewul ngóora.
Waaw, maanaam ku Ku juddu kanamam du jug, nga xam dafa judd waalo yoom.
Mën nga ko faj. Waaw, mooy wàccaalewul ngóora rek.
Waaw, wàccaalewul ngóora.
Waaw.
Maanaam bu demoon ba am 60 ans, ñeme wut a am soxna, bu ñëwee ma dindi ko si benn, ragal am soxna, ma dindi ko si benn bis.
Kon loolu amul xaar. Kon ki mooy sëñ Mame Balla Ndiaye, nekk Jaxaay ci watu marine française. Téléphone am nag mi ngi nekk 77 249 23 83.
240.
240 23 83. Wala 78 544 86 24.
27.
86 27. 544 86 27. Li nga wax moo tiital kat, moo tax may jaxase affaire fi mu toll nii. Waaw, mais sëñ Balla, sëñ Mame Balla, nga ne ñu ñëwaat ci question bi, nga ne maanaam xale bu juddu tey, yaayam seetlu ak baayam ne seen doom ji kat li mu yor du jug, dem ba màggaale ko war a am soxna. Nga ne kooku bu ñëwee ci yow nga saafaraa ko jàngoroom.
Wax nga nag wax ju am solo, ndax xam nga tey ñu bëri dañuy màgg di ko fajal seen bopp.
Waaw.
Mu jaaxal leen, te xele waajuram war na koy bett bu mësooragul di ko xool. Maanaam pour teel a xam lan moo ne si moom. Mu teel ko koo fajal moo gën muy dem ba nekk mag, ndax am na ñoo xam dañuy am complexe bi. Am ñoo xam dañuy dégg ñu naan mënta dañ, moo tax kenn mënul nangam. Erreur gënu koo rëy. Maanaam mënuma nangam nag, ku ne sañ na ko.
Dëgg la.
Waaye kenn mënul nangam moom erreur. Man tey li ma fajal loolu say doomu aadama, muy Sénégal ak bitim réew, macha Allah, mënuma leen a compter. Ay trondoo sax xam naa ko si, mënuma leen a compter moom.
Ah, loolu kay ku ci am doom moom sañ la kaa tuddee nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, su lu wér. Waaye loolu incha Allah si saa laa koy dindi. Alxuraan lépp a ngi si. Maanaam nit ki xam ko wala bañ koo xam, waaye lépp a ngi si, waaw.
Waa sëñ Mame Balla, ndoxum siti kenn mënu la ci. Rab ak jinne kenn mënu la ci. Góor gu tëlee kenn mënu la ci. Xam-xam bi sunu baay moo la ko sol, wala da nga koo donn, wala da nga koo jàng?
Waaw, xam nga man sëñ Mame Balla maa ngi juddoo Touba, yaroo fa, ñu jox ma sama sëriñ sëñ Yadaali moom sëñ Fàllu. Ma yaroo biir kër sëñ Murtalaam sëñ Fàllu. Mën naa wax sëñ Yadaali ak sëñ Murtalaam sëñ Fàllu ñoo ma yar. Ma jàng fa alxuraan, yaroo fa. Lu ne si man ñoo ko def si man. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, muy sëñ Murtalaam sëñ Fàllu, sëñ Yadaali sëñ Fàllu, ñu yàgg fi loolu te wér. Waaye nag lii may def sama waajur laa ko jël.
Sa waajur nga donnoo faj bi.
Maanaam sama waajur sëñ Alassane Ndiaye góor Yàlla, bu mu jugee daara ji moom laa nekkal di ko dawalal. Kilifa goo gis safoor ko gën a jege. Waaw.
Kon da nga tarbi ba mu yeewi la.
Waaw, ba mu yeewi moo.
Kon yow jëkk-jëkk woo rek fëq dem sa yoon.
Non, déedéet.
Da nga ànd ak moom ci ndigal ba mu yeewi la.
Maanaam ba léegi sax yeewaguñu, maa ngi tarbiyee de, ndaxte maa ngi koy gis te li may wax rek, am kilifa damay gën a doon kilifa. Moo tax maa ngi koy gërëm baax mi sëñ Alassane Ndiaye góor Yàlla. Waaye yooyu nga wax du ma ne kenn mënu ma si. Waaye am na lu ma si man, ndaxte bëgguma tam du ma fëgg dënn.
Mame Balla, yaakaar naa ñi la yàgg topp ci télé yi xame na la.
Waaw.
Gis na la télé bu nekk nag ak plateau bu nekk. Ay jamono. Nga toog ba ci yàgg nga ne xam ma pause, am lu ma liggéenti. Defaraat sama bopp ak sama toogaay.
Te gis nga wàllu télé yi nii, boo gisee lu si bëri ma gëj si. Maanaam ndigal ak sàkku ko, ñu bëri di ko sàkku. Waaye maanaam su ma ko gëjee def sax dama siy gën a ne si jàmm, ndaxte defatuma ko ngir liggéey. Non.
Est-ce que.
Waaw, man defatuma ko ngir liggéey. Ndaxte li ma Yàlla boole li ma leen di.
Waaye nag
li ma Yàlla jaamu Yàlla gi, ndax nit ku nekk li mu ne si lay jaamu Yàlla. Waaye li ma Yàlla boole ma leen di liggéeyal. Maanaam daanaka sax damay ëpp.
Yow da ngaa war a fës, da ngaa war a fës.
Maanaam ñi may liggéeyal daanaka damay dépassé.
Waaw.
Ndax su ma waree jël maanaam 10, Wala 20. Man damay liggéey lu ko ñu ko ëpp. Moo tax waaye nag nit tam lu muy def te ne du si jànkonte ak benn coono ngir jaamu Yàlla, war na seetaat boppam. Boo gisee waxtaan yëpp, jaamu Yàlla gi lañ si gën a bëgg ka. Waaye bu fekkee ñuñ Yàlla booleel rek, macha Allah.
Kon bokk ñu àndandoog sëñ Mame Balla Ndiaye, jaamono Yàlla, ndax dañ ne fekk sa jaam bu sonn rek nga dimbali ko rek, loolu dara gën koo féete kaw. Sëñ Mame Balla Ndiaye nekk Jaxaay, en face marine française. Téléphone am nag mi ngi nekk 77 240 23 83 wala 78 544 86 27. Ku ko yittewoo rek, boo amee rab bu la të bu la jaaxal, wala ndoxum siti bu la sonal, wala tële nga war a am soxna te mënu ko am soxna ndax am kersa ngir li la dal, Mame Balla Ndiaye ngay woo ci numéro yooyu. Ma waxaat ko: 77 240 23 83 wala 78 544 86 27. Woote leen ci numéro yooyu, ngeen jokkoo ki nga xam ni mooy sëñ Mame Balla Ndiaye. Sëñ Mame Balla, ginnaaw ñett feebar yooyu, lan ngay nëbb ci yow loo xam ni war nit ñi war na ko xam ci yow?
Te loolu sëñ moo ko wax, waaye nag xam naa daal ñi ngi sant Yàlla te lépp lu ñu wax si feebar yooyu muy hémorroïde ak yooyu yëpp, képp ku mu dal bu ñëwee.
Hémorroïde nag ku sonal nit ñi la nag.
Waaw, xam nga hémorroïde tam dafa.
Chauffeur yi, Tailleur yi, ah.
waaw. Waaw.
Képp kuy toog toog bu yàgg, jaaykat yi. Dimbal leen waaye sëñ
Waaw, xam nga hémorroïde dafa doon ñaar, interne, externe. Ki nga xam ne biir bi day am ngelaw di def ballonnement. Bu lekkee du gaaw a rees, buy dem wanag ngelaw muy génn. Am boo xam dafa am picc di génn. Nit ki di ko delloo. Yooyu yëpp hémorroïde la. Am boo xam day def nit ki biiru tàññ, buy dem wanag deret di génn. Waaw, bu yàggee si jigéen, hémorroïde day teye jigéen am doom. Day téye kàttanu sëyu góor. Ndax am na nu muy yàggee hémorroïde, su ko mu yàgg rek itam bopp bi day metti. Hémorroïde day dem ba day wàññi gis-gisu nit.
Mame Balla, est-ce que xam nga ne hémorroïde dafa metti?
Waaw, metti na lool, waaye nag si kàttanu suñu borom, man sëñ Mame Balla maa ngi koy traité si 2 semaine incha Allah.
2 semaine.
2 semaine.
Yow daal sa lépp 2 semaine la.
Waaw, loolu sama sëriñ, loolu sama sëriñ, sama kilifa rek.
Dama faral di dégg gars yi naan weer wala 2 weer, 3 weer, mais yow 2 semaine da ngay wax.
Waaw, nit de bu amee kilifa lu bëri Yàlla mën na ko si suturaal, te ñun day am kilifa rek la.
Li gars yi naan mën rek moo wóor.
Waaw, am kilifa moo wóor.
Ay diw ngay joxe wala looy naan ngay joxe?
Waaw, ay garab la yuy nit ki naan, lu ñuy togg nit ki di ko naan. Bu fekkee dafa génne picc, am pommade boo xam ne moom la say def. Waaw, yooyu la, waaw, incha Allah.
Sëñ Mame Balla, est-ce que dina ñaan? Di nga ñaan?
Waaw, ñaan mooy.
Maanaam ubbi wërsëg wala ubbi ay buntu, aar sa bopp wala bëgg a tukki.
Su doon spécialiste, maanaam si li ma gën a nekk spécialiste, wàllu ñaan la. Ak wàllu xalwatu. Lee mën naa.
Ah, da ngay dugg xalwa?
Waaw.
Sëñ Mame Balla, xanaa ñiy def politique xanaa gis ñu la?
Waaw, xam nga tam du ma mën a toog si média di wax, waaye Yàlla daal mi ngi suturaal, ndaxte am nañ fu ne ay xarit. Waaye daal Yàlla baax na incha Allah. Waaye wàllu ñaan incha Allah ak wàllu xalwatu, ñi nga xam dañuy yaakaar mi tas, di dugg sa dara muy yàqu, am bu du toog. Luñ dugg du sotti. Wàllu cat topp leen ñii, wàllu liggéey, yooyu yëpp incha Allah si kàttanu suñu borom dañ si yëngu. Waaye xam nga man yi ma feebar yi ma wax yëpp ak wàllu ñaan, kum dal man boo ñëwoon si man soxla ma, bul ma wax li la yëkkati.
Na noppi rek.
Man su ma toogee jël sa tur, sa tur waajur, naa la na nangam ma tax nga jóge sa kër ñëw si man. Même boo ma wooyee ma bëgg la ko wax, mën naa la ko wax. Waaw.
Kon téléphone sax na ngi seet.
Waaw, ma téléphone dama si seet.
Ah, noo gisee de kon bu la bëggee fayee nag, nu mu lay fayee?
Waaw, loolu moom.
Da lay koy transféré rek.
Waaw, mën naa ko seetal sax, may ko loolu, téléphone dama siy seet incha Allah. Waaw, incha Allah.
Waaye nag ku bëgg mu barkeel nag, seet moom da ngay joxe dara. Kon ñoo ko déggandoo, kon kii mooy sëñ Mame Balla Ndiaye. Télé yi ñëpp miin nañ ko nag, ah, ak réseaux sociaux yi ñëpp xam nañ ko. Waaye nag xam nga léeg-léeg boo dem càgg da ngay toog, maanaam xoolaat, jàngataat sa bopp, nafaraat sa bopp. Fi ñu toll nag, sénégalais yi ñoo ko doon laaj, moo tax tey ñu ñëw tey tegal leen ko ci en face, ngeen jàkkaarloo moom muy wax ak yéen. Képp ku amoon jàngoro ndoxum siti, wala nga am nga tële, wala nga am faru rab, wala nga am hémorroïde, wala nga bëgg a listaxaar, am ay gàllankoor wala cat wala lépp lu tilim sa yaram, da ngay jokkoo ak sëñ Mame Balla Ndiaye. Mu ngi nekk Jaxaay, en face marine française. Maam, waaw, bismillah, la bëggoon wax.
Ak itam am na ñoo xam ne comme niñ ko doon waxtaane sànq, maanaam da ngay gis couple yoo xam dañuy yàgg te duñ mën a am doom.
Waaw, mooy ñu taxaw daal.
Waa, taxaw. Xam nga loolu day doon si ku góor ki, day doon si ku jigéen ki. Am na góor ñoo xam seen mànn yu walax njaane ñooy manqué. Wala bu génnee du am mobilité. Du sawar, wala bu génnee du dund. Maanaam kooku day dem tey def, day dem def analyse, ñu defal ko, génneel ko analyse bi, Na ko walax njaan yi du dund wala dafa manqué wala amu ko. Même ki ko amul. Incha Allah si kàttanu si borom, bu ñu ko joxee traitement bu noppi, dañ koy wax fu mu demoon def analyse na fa demaat. Si 24 jours lañ koy def. Ki ko manqué le, ki walax njaan yi manqué wala du dund, ki amul dara si walax njaan, ñaari 24 jours. Bu fekkee jigéen ki la, muy trompe bu buusee wala fibrome wala myome, am na fu muy toll. Dañ koy traité. Bu fekkee rab ak noonu. Loolu ñi nga xam ne da leen a daal, bu ñëwee nañ leen si dimbale incha Allah si kàttanu si borom.
Kon jigéen bu musul dégg, bu musul nàmpal, bu ñëwee ci yow nga saafara ko.
Waaw, loolu moom ñi ngi sant Yàlla ndax am na ñuy seetaan te Yàlla suturaal.
Kon bu dafa mel ni kon mos naa dégg nga ne tamit jigéen bi am métti biir ak ay yenn jàngoro jigéen da ngay faj.
Ak jigéen ji nga xam buy gis baax muy def ay douleur si biir beeg règle bu normalut ak yooyu yëpp, Yàlla am na lu ñu si jox ñu siy dimbale askan bi incha Allah.
Si Mame Balla, fi mu toll nii ku la woon fi mu toll nii léegi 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 nii léegi nii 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 nga jox ko rendez-vous.
Waaw, xam nga nag Dakar maa ngi fi nekk àjjuma, samedi, dimanche. Altina, talaata maa ngi nekk Saly. Sama kër bi nekk Saly. Maanaam àllarba, alxames, àllarba Touba, alxames Ndar. Moo tax calendrier bi day si charge. Moo tax toppoon àll bi moo bokk na si gën a tax sax. Toppoon àll bi bokk na si gën a tax moo tax Dakar. Maanaam comme ni ñu fi daan ni ñu fiy ñëwee àjjuma, samedi, dimanche, ndax dañ fi am kër. Noonu lañ fiy ñëwee, waaye dafa am nombre boo xam par téléphone moom laay jël par rendez-vous.
Mais Dakar nag am na ñu lay laajte de.
Waaw, moo tax ma ne Dakar dafa am nombre bu mu fiy jël sax kii ñëw. Su ma mënee woo, ndaxte dafa am nombre boo xam du ko ëpp, muy 77 240 23 83, 240 23 83. Bu ñu ko joxee rendez-vous, wax ko kañ lay ñëw, mu ñëw àjjuma, samedi, dimanche bi incha Allah. Waaw, incha Allah.
Waaw, léegi sëñ Mame Balla, daanaka ñoo ngi waaj a jeexal émission bi. Lan nga bëgg a wax loo xam man laajuma la ko?
Waa, xanaa li ma si bëgg a wax de mooy ndaw yeeg ñun ñëpp ñu wëlbatu ko am kilifa. Maanaam te maanaam gën a xam fi ñuy teg suñu tànk, ndaxte maanaam jamono ji léegi liy yàqale dafa bëri. Te itam nit ki li koy yàqal te du ko gis te moom mu koy gis. Maanaam dafa bëri, te ku Yàlla suñu borom dimbalee mu am kilifa te nangu kilifteef, Yàlla mën na ko see muccal. Maanaam fépp bu kenn ku nekk bëgg di dund li mu bëgg dund daal. Maa ngi lancé ñi ma tollool génération muy ndaw ñi. Ak suñu bëri mooy xam sañ naa leen a digal, ndax maa leen mag si ñi ma ko sañ. Ñu gën a dund kilifteef, ndax dinañu aar te dinañu musal te dinañu mosal incha Allah. Waaw, mais kilifa daal man na may lu ne.
Kon ñoo ko déggandoo, li si Mame Balla wax ndaw ñi dafa am solo trop, ndax ndaw ñi daanaka ñu bëri léegi dañoo réer, ndax amatuñu ko wax ak ñoom. Waaye nag bu nu amee ay kilifa yoo xam ne dañu mel ni sëñ Mame Balla di jàkkaarloo ak ñoom, di leen dolli ak di leen moytuloo, day am solo. Kon bokk ni ko waxee sànq rek, ñi nga xam ni dañoo am ndoxum siti, wala ñu am faru rab, wala ñu am hémorroïde, wala ñu am, wala ñu taxaw ci mbirum sëy, baa nga sa sab ngóora oyof lool, da ngay jokkoo ak sëñ Mame Balla Ndiaye. Jaxaay la nekk, mu ngi jàkkaarloo ko marine française, sorewunu. Boo wootee 77 240 23 83 bi wala 78 544 86 27, nga jokkoo ak moom, sa aajo faju. Ndax sénégalais yi miin nañ ko de, jëmm ji sénégalais yi miin nañ ko. Kon boo comme ko sénégalais yi ñoo ko doon laaj, moo tax mu ñëwaat nag, ndax laaj gi bëri na te ñu bëri yitte woon nañ ko. Sëñ Mame Balla, tey ba doon tàggoo tey, la ngay wax sénégalais yi?
Waa, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, tey sàkku seen ngeen di ñaanal, tey ñaanal suñu sëriñ, suñu waajur, sëñ Alsaan Njaay góor Yàlla, mu yàgg fi loolu te wér incha Allah. Waa kay, jërëjëf incha Allah.
Jërëjëf. Kon boog mi ngi noonu, sëñ Mame Balla Ndiaye mi ngeen xam te yàgg ko dégg, yàgg a jàkkaarloog moom, tey moo ñëw tey nag ngir waxaat ak yéen ci li nga xam ni mooy seen i jàngoro ak seen i tawat, bëgg leen koo fajal. Jaxaay la nekk, ñu waxaat, joxewaat adresse bi, joxewaat numéro téléphone yi, en face marine française, 77 240 23 83 wala 78 544 86 27. Woote leen ci numéro bi léegi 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 léegi, ngeen jokkoo ak sëñ Balla Ndiaye ndax seen tawat ak seen i jàngoro saafara. Jërë ngeen jëf.
ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء.